Cheikh Niass.
Waaw.
Kaa ñu waxtaan.
Waxtaanuma.
Di nga waxtaan de.
Waxtaanuma.
Saa yow mënoo wax ba duñ waxtaan.
Waaw, booy bi dëgër na bopp de.
Yow foofu nga toll, man romb naa dëgër bopp.
Léegi nañ yëngalaat projet Adji Sarr bi ba xam.
Laa ilaha illallah, génnal foofu, doy na sëkk. Pour yow Sénégal kan moo fi gën a bëgg Ousmane Sonko?
Man.
Léegi yow lan moo tax nga bëgg Ousmane Sonko?
Mu ñëw rek da nga koy bëgg avant muy wax, da ngay am cofeel ci moom avant muy wax.
Léegi yow fan nga bokk?
Antoine fu mu bokk?
Waaye lu ci sama yoon ci ay Antoine? Ma lay laaj foo bokk, nga may wax waxu Antoine. Yow wax ma fi nga bokk rek.
Membre Pastef la, ca laa bokk.
Léegi doo bàyyi Ousmane Sonko ñëw ci Macky ma fay la.
Waaw, du ma trahir Sénégalais yi, xalaatuma ko di jooy, xalaatuma ko di dund.
Waaye xaaral ma laaj Ousmane Sonko ndax yow bëgg nga ko wala. Ousmane Sonko, Kaolack ñan ñoo la fa gën a bëgg?
Sëñ Cheikh mii jiitu ci.
Kon mun nga ñoo seedeel ne bëgg na la.
Ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam.
Est-ce que moom góor la?
Gor la, garmi la, ku neex àndal la.
Waa xaaral ma laaj El Malick. El Malick, yow lan nga may wax ci Cheikh Niass?
Sonko daal gëm na ko lool.
Xaaral ma laaj kii ba xam yéen tamit dafa mel ni da ngeen a bëgg Cheikh de.
Ñëpp la bëgg Cheikh.
Sëñ bi, yow mi xàmmee naa la de. Yow barki dem foo reere?
Barki démb, Yàlla xam na ne kër premier ministre laa reere.